Dikkati naa réew mi day bu yegg see fii Tribune yéen kaay naan man tey laa lay xibaar nag wax la lan moo ko waral. Bu ñu nee tey situation économique bu réewum Sénégal day dafay soox, réew mi nekk ci guddi gu bër setagul fa yàllaaxu, ñàkk gi daal di tàmbalee sonal askan wi. Yéen kaay bi des média bi naan man régal sisma wax la xamal la ni nag Sénégal ab réew la boo xam ne ma nga amee peuple boo xam ne ma ngay jeex jeex yi di këmax këmax yi kay mënta taxaw benn place. Ñu yore ay dirigeants yoo xam ne nag waxtu woowu daanaka or moo leen wër, ay politiciens de métier nag moo ko waral, ñoo xam ne ay trompeur lañu di neexal askan wi raay mel ba nangu aslëf li nga xam ne moom la ñu yor. Ma ne la du daan ngeen dégg ñu naan rangoo ñu baadoo la mooy cimetière buur. Lii masa am ci réewum Sénégal, réew moo xam ne nag jàpp nañ ne ngir tikki daal am faaw nga doon politicien mooy yoon wu jub bu gaaw bi te it doon yoon wu wóor wi. Sénégal lii la baaxoo, lii la yàggoo te lii fi ne terewul Le Soleil yéen kaay naan man en tout cas gii nguur ña nga cay jéego de jëf jël ñaq jariñu. Le Soleil naan man 700 milliards ci bor yoo xam ne yoreel nañ ko opérateur yi diggante 2023 jàpp 2024, fay nañ ko semaine bii en wala bu 110 milliards jëm ci subvention intrant yi génnee nañ ko te diwaanu Kaolack, Diourbel, Louga, Sonacos nga fay doxal. En attendant huiliers privés yi ñoom ña ngay xaarandi daal, xamuñu kañ lay mat waaye ña nga wékku. L'Enquête yéen kaay naan man waxtu woowu la ñuy jébbal ministre yeeg DG yi weeru Yàlla sàkk duppee ko ab salaire. Lii mooy coow li ci réew mi. Moom Abbas Fall jàpp na ni salaire u ministre fii ci réewum Sénégal 4 millions bu manqué 20 000 la. Diggante port autonome Sénélec, ARTP, poste la yoo xam ne moom ku nu fa fal méngale koog liggéeyu nday. Waxtu woowu L'Enquête naan man tension ah bu ñuy xeeb salaire u ministre yi te am ci poste yoo xam ne ay direction la te ndaataa tëlëx di fa am. Laaj ba moom moo di suivi contrôle direction yooyee te ministre yi war ko def, ndax ña ngay xam le ni gannaaw limogeage am na ministre bu Macky Sall boo xam ne ci mbootaayi xeeti la dem di liggéey, waaye lañ koy fay mat na daanaka juróom lañ ko doon fay en tant que ministre ci réewum Sénégal. Waxtu woowu L'Observateur naan man Tabaski Ngom day perquisitionné nañ këram, la enquêteur ya doon xoola ci mooy laaj ba. Ay réquisition yónnee nañ ko CENTIF, yónnee ko banque ya, conservation foncière, direction des transports terrestres. Ña nga ñaabar ñaabari jëm nag soo moytuwul ca audition des fonds ci ñi nga xam ni moom la mbir mi soxal, waaye tam ña nga jëm nag boo moytuwul ca teggi tàppet malaanu kiiraay bu Moustapha Diop. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan man Modou Diagne Fada day ma ngay wax ci teggi malaanu kiiraay bu Farba Ngom mii, ma nga naan ab commande politique la boo xam ne Ousmane Sonko ko def te sabab gi moom moo di yóot jàpp teel loxol président Macky Sall andi ci réew mi. Injustice des vainqueurs am ci réewum Sénégal. Président Diomaye ak PMam ña nga leen di tuumaal ne dañuy def règlement de compte ci réew mi. Yéen kaay des média bi naan man ak lu mën a am àllarba ak tey ña nga ca kaso. Tey jii Abou Diallo ni ki noonee Omar Sow daanu janoo ak juge bi, dees na leen atte kay fa yàllaaxu. Waxtu woowu Alioune Tine ma nga naan reddition des comptes war na, waaye nag ma ngay yedd Farba daal di ko joxe conseil. Moom mu Njaay Cissé ONG 3D naan machine judiciaire bi war tayam nag ci coowal Farba Ngom li képp, ndax nag Farba daanaka liñ gis kese rek la de. Mu Njaay nga naan bés bu nu yëlëbee Farba dana am lu ruus loo xam ni loxo dana dar gémmiñ. Daanaka justice na def liggéeyam te du ca am parparloo, bu mu am benn politique, bu mu am kumba am ndey kumba amul ndey. Mu Njaay naan liggéey rek génnee dëgg ña sàccoon gox yi tànk nag ci procédure bi ña ngay respecter droit de la défense. Mu Njaay nga naan ñun amuñu ci benn problème. Les Échos naan man en tout cas sa Matam sëriñ saa ngay ñaanal Farba, diaspora baa ngay manifester ca Matam ci boppam, ndaw ñaa ngay manifester. Vox naan man waxtu woowu waa Parti socialiste 10 waxtu lañ def ndëpp ci seen biir. Le secrétaire général ba bëggoon ñu jébbal genn ci pàcc maison parti bi man koo doxalalee, taxawal nag cabinet bu secrétaire général, tabb ay secrétaire nationaux. Loolu lépp dañu koo tàbbal géej. Ñu mujjee cim ndaje boo xam ne daanaka tënkunu saafara gu dëgër ban fay génnee. Sud Quotidien naan man waxtu woowu PUR ci boppam fi mu ne am na crise, crise boo xam ne ci seenu biir la pootu biir néeg. Sud naan man moom Cheikh Tidiane Youm ci boppam la ñu bëgg yëlëb sempi tàbbal géej fa yàllaaxu génnee PUR. Mi ngi toog ci siis koo xam ne moom Cheikh Tidiane day ma ngay biiju fa yàllaaxu. Waxtu woowu Dakar Times naan man ci 283 milliards am na centrale boo xam ne moom Samuel Sarr taxawal na ko. Waxtu woowu Direct News di ma xamal am na coow loo xam ne suleekooti na ci réew mi, coowal suuf la. Ñu ne dañu am ay morcellement yu ñu def ci espace public ca cité Touba Almadi. Yéeni kaayu Pape Jogoy Fay bi naan man tey laa lay xamal nag dëgg ji.
Ji ndax nag lii ñenn ñu dëkkee ca Touba Almadi ñoo ko doon naqarlu. Waaye nag waroo ak kaddu Pape Déguène Mbaye mii di président bu association Arta bu cité Touba Almadi, ma nga naan am na arrêté boo xam ne modificatif la, ña ngi ko am 2019, lépp nag tënku ci yoon. Amul boobaak léegi kenn koo xam ne fa nga dëkk foofee ca Touba Almadi bu jëfee délai ba nga xam ni moom la la yoon tënkal ngir nga song nag arrêté bii ca justice. Lan moo tax 6 at gannaaw bi ñenn ñi nag fàqee ca làng ga amee nag ak coowal suuf ndax respecté wuñu plan cadastral ba, dem nag yooyu nopp yenn ci habitant ya, coow la nag daal di juddu tàmbali fa. Te nag xibaar yaa ngi wane ni cité ba am nag jumaa joo xam ne ña ngi ko tabax ci 1800 mètre carré, am na daara boo xam ne tabax nañ ko ci 900 mètre carré, am na ñaari espace vert, am na ay parking ngir ña nga xam ne ñoo fa dëkk, waaye tam seeni gan ya leen di seet si. Te gaa yaa ngi tënku nag ci di kalaame ci jub jubal jubbanti bi ngir di suuxal ay gor yoo xam ne defuñu dara. Te autorité yi nag war nañ cee sukkandiku di bàyyi xel bu baax a baax alerte yi nga xam ne day bàyyeekoo yenn saay ci réseaux sociaux yi te du tegu ci dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan man boobu Kabirou Mbodj mi ngi waxi dëggam, jël dëgg yooyee wari ko yebbi ko ci réewum Sénégal. Ma nga naan ay nit yoo xam ne ñoo làqu woon ci ginnaaw ay institution, ñoo jaay doole, saboté wari ci lu soxal njëndum tigoo ba ña nekk ca jombax ndaluk état ba ñoo leen ca xeex. Kabiru naan ab entreprise day bu ko administration ba xeexee suux xay faya laaxu, te naan amul lenn lu mu reproché boppam ci wàllug mër saak leneen. Ma ngay doxal suba teel yéen kaay naan man doxal gi moom moo di système éducatif bu réewum Sénégal, waaye tam accès financement yi nga xam ne dafa daal di tënku. Lii moo waral nag ñàkkum xëy gi ne tulleeg màlle ci réew mi, ndax secteur informel bi day boo ko xaymaa 100 boo jël 90 ci activité yi doxal koomu réewum Sénégal ca la tënku. Ne nit ñi du yokkoo, marché emploi bi war a yokkoo noonu, te la ëpp nag ci xëy mi concentré wu ci grande ville yu ci mel ni Ndakaaru, bàyyi ginnaaw nag zone rurale yi nga xam ne coow li moom moo di li ëpp ci askan wi fa la ñu nekk, te li ëpp ci askan wi fa la ñu bëggee xëy, te li ëpp ci askan wi fa la ñu ñàkkee xëy. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan ak lu mën a am, moom jiital police nationale day ma ngay dalal xel yi. Le point ci naan maan ma dooma ba ma ñamal la ba pare ca la waral nag ñu bëgg kupp tàppit bopp Cheikh Tidiane Youm ca PUR. Ñoom militant ya nee ñu ay manipulation da koy def foofee ca parti ba. Yéen kaay bi nag xëy sampub laaj Serigne Moustapha Sy lan moo tax boobaak léegi yeyul yàbbi ci tebbi gin bëgg a tebbi tàppet moom Cheikh Tidiane Youm mi. Lan mooy réaction bu capitaine ba ci coow lii? 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan ma yëgli ma ne ko ay ca mu ni ma police nationale seen directeur général Mame Seydou Ndour day ma nga woon ca tournée, ma nga naan leen ngir honneur waay waay police bi sàmm leen patrie bi. Tribune yéen kaay naan kon ak lu mën a mit jàpp leen ni màggal Kazu Rajab niki tey la Touba nag di màggal ganek àdduna Serigne Fallou Mbacké mu màgg ma. 24 heures yéen kaay naan kon exemple goo xam ne dees na ko topp fa yàllaaxu. Mohamed Galaye Ndiaye di wax ci Serigne Fallou Mbacké, ma nga naan doxaliwul woon ne kii ci ñun la bokk, waaye dafa doon doxal ni Sénégal ñoo ko bokk ñun ñëpp te benn say la. Ma nga naan Serigne Fallou Yàlla mayoon na ko muy traduire waaye tam di doxal ci jëfam ak ci bindam principe bi nga xam ne moo tënk nag ab murid doon jëfee nag diggante taalibeeg sëriñam ni ki deret da leen boole woon. Moom Serigne Fallou day moo doon incarné sagesse te di ko incarné par excellence ci jëfam, bés bu Yàlla sàkk da ko doon incarné. Moom Serigne Fallou Mbacké ci discours am bés bu Yàlla sàkk da ko doon incarné, discours goo xam ne ci wàcce boppam, ci dal, ci doon reetaan loo jàmm Yàlla yi, ci loo xam ne da doon laal seenu xol ba ci seeni ruu. Ngay murid rek nga bañ a doon murid, ñépp ko nangul moom Galas bàyyi mbeen ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.